Waaw, parce que situation réew.
Parce que situation réew mi moo ko wane. Malheureusement, ñi ñuy gouverner nag. Loolu daloon nañu bi ñu nekkee ak président Abdoulaye Wade. Dal nañu bi ñu nekkee ak président Macky Sall. Booy gouverner moom ñaare doo xam li xew ci biti. Ndekete loo gën di avancer rek, suuf saa ngi derebawu say tànk. Loolu nag moo dal suñu gars yi.
La moo nekkoon thème yi yu central wala yi nga xam te ni nii moom ngeen doon waxtaane di ko reeteet ci marche boobu, ndax laal ngeen pàcc yu ci bari bari, justice, économie ak par rapport ak ni réew mi di doxee ak sunuy gouvernement?
Waaw, xam nga marche bi moom, li ko tax a jóg mooy li xew ci réew mi rek. Li ci njëkk d'abord Mooy actualité, li ci mooy arrestation arbitraire.
mooy actualité. C'est ça.
Kenn bañul def reddition des comptes. Mais règlement de compte nag dañ ko ci gis. Ñu nga xam ne dañ leen a bëgg, dañ leen a ciblé, bëgg leen a jaay doole.
Ci pàcc justice bi.
Ci pàcc justice bi, loolu ci liñ doon ñaxtu lu bokk. Yeneen ñi mooy licenciement yu bari yi, abusif yi. D'ailleurs ci biir suñu kuréel gi RTS, muy Rassemblement des travailleurs du Sénégal, bokk na ci. Mu ñi nga xam ne dañ leen a licencier te teguñu ko fenn lu dul dañoo njort ne rek dañoo bokkoon ci parti yi nga xam ne ñoo yore woon réew mi, alors que ñi ñu leen remplacer aussi ay Sénégalais la ñu comme ñoom ñooñu nga xam ne ay Sénégalais la. Donc licenciement yi, mais aussi chômage bi ci boppam. Xam nga booy licencier yaa ngi yokk chômage bi. Li ñu digg woon ci wàllu xeex chômage, tàmbaleeguñ ci benn benn jéego. Alors boo ci yokkee ne rek taxe yu bari yi. Foo yëngatu ñu taxe la. Activité booy def, boo demee ci établissement services commerciaux yi ñu taxe la, booy transférer xaalis ñu taxe la, activité booy def rek gars yi dugal ci taxe. Rax ci dolli maintenant environnement des affaires bi nga xam ne ce n'est plus sain. Ñi yore xaalis ñemetuñ koo génne. Homme d'affaires yi nga xam ne dañoo def ay investissement milliards milliards, ñemetuñoo def investissement, wóolatuñu suñu réew mi. Dëkk bi bari coow, xuloo, xeex, guéguerre entre les segments du régime, di dóorante seen biir. Mais loolu yëpp dafa nekk lu nga xam ne, mais lu ñu war a ñaawlu la. Donc boo xoolee wàllu mbay mi gëllu góose na, wàllu wér-gu-yaram gi, la fièvre de la vallée du Rift mu ngi nii di def ay donc yooyu yëpp la ñu boole. Donc am nay revendication politique, mais am na ay revendications sociales, am na aussi ay revendications pour préserver le pouvoir d'achat, mais aussi pour préserver la démocratie et aussi préserver les libertés individuelles et
Alors li nga jot a laal mu li nga njëkk laal mu am solo lool, muy côté justice. Ñu gis un ministre de la République di sàkku ci président de la République mu bañ a nangu ce qu'on appelle la justice des vainqueurs, parce que réew mi toll ñu fu nga xam ne dañuy tàbbi ci ay fayanto, les priorités sont ailleurs. Bu ñu demee ba un ministre bokk ci ce régime di wax loolu, c'est parce que aujourd'hui, est-ce que du président moo war a siffler la fin de la récréation?
Non, c'est-à-dire bu ñu demee ba, parce que nous loolu, ñun loolu yàgg nañ ko wax, yàgg nañu wax ne justice bi affaire vengeance la, justice bi affaire justice des vainqueurs la. Yàgg nañ ko wax ñun opposition bi. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñu demee ba ku bokk ci ñoom di répéter les mêmes termes, les mêmes mots, ça veut dire que le constat il est général. Même ñoom, ceux qui sont objectifs de leur côté le reconnaissent. Donc ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax bi ñu fekk see ci termes yooyu nga xam ne ñun ñoo ko doon utiliser. Alors loolu nag foo nit ñi jóg ci, parce que cycle bi ñu dugg, cycle vengeance, nguur gu toog rek jàpp sa adversaire yore woon nguur gi, faye ko.
Kañ la ñuy liggéey?
Léegi ñoom tamit suba bu ñu fi jógee, ñi leen remplacer di leen dal seen kaw, di leen jàpp, ñooñu bu ñu fi jógee. Mais il faut qu'on arrête ce cycle là.
C'est ça.
Te dafa am ñu nga xam ne nag seen xel nekkul ci loolu. Ñoom li mu nekk rek mooy nañu fayantoo, ñu yor doore, nañ leen écraser. Waaye nag Yàlla moo fi nekkal ñëpp. Te kenn ku nekk looy def lu nekk war nga ci seet sunu borom. De telle sorte que tey dem nañ ba nit ñi maar ci loolu. Dem nañ ba seen reddition des comptes bi nga xam ne ñu règlement de compte lañ koy wax, safatul kenn. Parce que ñëpp dañu gis ne ay fayantoo la. Ah, ñëpp dañu gis ne mboolem ku ñu ciblé woon, moo xam Lat Diop la Guédiawaye wax tudd turam, moo xam Aliou Sall,
ay njabootam ñëwoon nañu ci marché bi.
Waaw, moo xam Aliou Sall, moo xam Mansour Faye, moo xam les Badara Gadiaga, ku ñu ciblé woon rek jàpp nañ la.
Ci délit d'opinion yooyu.
Waaw, ku ñu ciblé rek jàpp nañ la. Te ñoom bu ñu lay jàpp, souvent seen gars yi la ñuy yónnee ci réseaux sociaux yi ñu singalé la.
Single la nga boo ko defee na yow, boo amee xel nga commencé waajal sa mbàjj, xam ne gars yi dañ dal sa kaw. Donc mais réew mënul doxe noonu. Réew mënul doxe noonu. Donc ndok bu nga xamee ne am na ñu mel ne Abdourahmane Diouf, ñuy commencé gis loolu, mais ñun suñu yoon nag nekkul seen këral. Waaw, ñoom seen xuloo, seen ngéeroo, seen ŋaayoo, seen mbiru bopp la.
Mais est-ce que du am jeexital ci état li ñu leen dénk te moomuñu ko?
Mais c'est clair que dana ci am malheureusement njeexital, parce que li ñu gis mooy ñii ngi gas, ñii di suul. Léeg-léeg ñu dégg ñu ne ñii jëm na ndeyjoor, ñii jëm càmmoñ. Kii wax lii, kee wax la le. Réew mi taggatémbe, mbir yi taggatémbe. Bañ fi toogee ba léegi teguñu benn première pierre. Bañ fi doogee ba léegi mbooleem luy chantier mu ngi taxaw. Ba ki dem laa dégg meeru Daarul Moxti bi fu ma dëkk, muy wax ci benn vidéo mu naan mais chantier yi ñu commencé woon Daarul Moxti 2023, 2024, muy benn corniche bu ñu fa waroon def, ay pavage yu ñu fa waroon def, ay tali yu waroon jóge Daarul Moxti dem Arafa, jóge Daarul Moxti dem Diwaan Sila ba àgg ba Ndindi, ak yeneen projet yu nga xam ne état bi da ko amoon. Mais dañ ko arrêté te boobu ak léegi reprendre uñ ko. Te loolu moo xewee Daarul Moxti, noonu la xewee ci yeneen gox ak yeneen gox, yeneen gox. Maanaam ñoom mi fi toogee lu jege 2 at boobu ak léegi demuñu dikkuñu. Mbir yi avancé wul, mbir yi doxul, dëkk bi gën a metti, dëkk bi gën a dëgër, kenn amatul dara. Ah, lu mu metti woon rek bi fi président Macky Sall nekkee. Tey la waalo gën a ay. Te loolu ñëpp mën nañ koo seede. Loolu nag yorul réew, te bu ñu leen di fal ñu leen pour loolu. Ñoom dañu laaj réew mi ngir ne bu ñu toogee feek 3 weer, Barça ak Barsàq bi dañ xale yi ñibbi si leen, ñu wutal leen liggéey. Léegi ñu leen xale yi toog leen di ñu yónnee xaalis, ay euro euro euro, ay euro bon diaspora.
Diaspora bon.
Yaa ngi dégg, diaspora bon. Alors dañ doon wax naan bu ñu toogee nangam ak nangam day am lu nekk ñu diggee ko, mais bi ñu toogee léegi defuñu fi dara. Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, defuñu fi dara. Du caaginu opposition la ñu bokk moo tax ñuy waxee noonu. Parce que ñun lu ñu bokk bokk opposition, objectivité moom la ñuy bëgg a am.
C'est important.
Te bu ñu gisee ñu def lu nga xam ne baax na, du ñu hésiter pour wax ne li ñu def baax na. Mais ay la yéwén bi ñu fi nekkee léegi, defaguñ fi dara.
Alors yeneen pratiques yi ñuy gis avec ce nouveau régime bokk na ci, te loolu yàgg nañ ko xeex, mais malheureusement mi ñu ngi koy gis ba léegi, bokk ci ay journalistes yu ñuy teg loxo, di leen arrêter, di leen brutaliser, ay signal yi ñuy couper. Loolu ñu xeex ko fii, jàpp ne deñ na ak ku mën a ñëw, mais ñu nekk di ko dundaat. Alors naka nga jàngatee situation bi ñu dund entre jeudi et vendredi, diggante arrestation Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall RFM?
Mais c'est gravissime.
La question des libertés.
Non, mais non, je pense que de façon générale, Mohamed, këru taskatu xabaar yi, fi mu toll nii, nguur gi su pexem joyee, en tout cas presse privée bi ñëppay tëj bu pexem joyee, ndax mënuloo d'abord yow loi bi wote ne dafa am une aide destinée à la presse, nga bloqué ko. Convention yi nga xam ne këru liggéeyukaay yi dañ ko daan am ak gouvernement bi, ngay tànn ki ngay jox ak ki nga dul jox. Maanaam defoo ko ci kaw transparence. Ensuite ngay yëkkati ay discours naan damay xeex tel organe, damay xeex tel organe, te nga nekk premier ministre. Loolu yow boo ko waxee, waxuma la yow, waaye ministre dootu ministre dañ leen di xeex. DG yi dañ leen di xeex. Parce que parole bi quand même, c'est une parole très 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 forte. Mais buñ ca yemoon ci loolu ñu wax, mais léegi boo ubbee sa rajo wala nga ubbi sa télévision wala nga dem ci sa page feneen di fa wax, xamal looy bind, ndax boo mal traduire benn mot français sax ñu jàpp la. Maanaam jàpp yu nga xam ne duñu ko teg fenn. Dem ba jàpp yooyu sàppi nit ñi, ay chroniqueur, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, ah, avant ñoom Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu jàpp leen rek parce que dañu wax, tëj leen. Ñu ne loolu doyul, léegi nag ñuy bañ léegi journal di interviewer nit.
Waaw, mais yow journaliste, yow tey boobu mu faj ba ne amul possibilité interview ma.
Dëgg Yàlla.
Fooy jëlee information?
Quand même.
Ñu ne léegi journaliste bi amul droit parce que Madiambal Diagne a maille à partir avec la justice, ma nga France, yow amoo droit interview ko, laaj ko. Mais on est dans quel pays? On est dans quel pays? Journaliste bi fu mu mën a amee information bu nga xam ne c'est d'intérêt général, Da koy jëli.
Da koy jëli.
Amul benn professionnel, à commencer par toi, par Massamba, par Mademba, bu nga xam ne professionnel nga, jamono yi ñu toll nga mën a am un excellent client qui s'appelle Madiambal Diagne te doo ko jël.
Quand même.
Amul sens. Ku ko def rek doo professionnel. Te Madiambal li muy wax nga d'accord ci ak nga bañ ci.